Irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu kilifa yépp, di leen ziyaara, di yëkkati kàddu gi ci ndigalul kilifa yi ngir leeral lu jëm ci këru asaka yi nga xam ne moo tax mbokk yi daje fi, te lépp tegu ci ndigalul Mawlana Cheikh Muhammadunil Muntaqa xafizahu llahu taala wa raa, mi jox ndigal waa Tuuba ca Kanam ngir ñu taxawal kër gi, saytu ko ndax solo si mu am. Te Serigne Cheikh Sidi Muxtaar Ka wax na léegi wàccuwaay wi asaka am ci lislaam, kon di ponk ci ponki lislaam yi, muy loo xam ne kon ab jullit mënu koo ñàkk. Ni ñu amee ay jàkka ak i jumaa yu ñuy jullee, am ay kuréel yu taxaw nit ñi dem Makka ak dikk, bu Ramadan dikkee ñu koy taxaw di ko saytu, noonu la aj Makka it la asaka it war a amee ay taxawaay. Dëgg la, nit ñaa ngi koy def, wala boog ñu bari ci ñoom seen kem kàttan, waaye da di jaamu Yàlla goo xam ne du nu la neex nga koy defee. Yàlla mi moom jaam ñi moo santaane ñu génne asaka, moo wax niñ koy génnee, moo wax kañ lañ koy génne, moo wax buñ ko génnee nuñ koy def. Te loolu lu ci nit wàcc rek, farata ji teggi googu, bala laa farata ji teggi ko nga sàmm matal sart yi. Kon muy lu am solo loo xam ne kon kër goo xam ne day fas yéene dimbale jullit ñi ci ñi asaka war ñëpp, ñu fexe bañ xam ne asaka war na leen, ndax du ne ñëpp la war. Ñu fexe ba ñoo xam ne ñii la asaka war, bu la asaka waree it ñu xam kañ nga ko war a génne, boo koy génne noo koy génnee, boo ko génnee ba noppi noo koy def. Kuréel gi ci loolu la fas yéene jàppalante ak jullit yépp nag. Mbooloo la moo xam ne it dañ ko tënk ci ñetti kuréel yoo xam ne ñoo saytu liggéey bi. Kuréel gu mag goo xam ne xalaat yi doxal liggéey bi ci ñoom lay bàyyi ko, ay kilifa tàmbalee ci ndaw yi xalif général des mourides ak kilifa ci yoon wi, ay boroom xam-xam, ay opérateur économique, ay góor ak jigéen, ñépp ñoo xam ne seen xam-xam jëm na ci wàllu googu, danañ ne ci biir kuréel googa di teg seeni xalaat yoo xam ne ci la liggéey bi doxee. Loolu it di lu am solo ndax liggéey bi moo ko laaj. Amit geneen kuréel goo xam ne mooy yoonal liggéey bi, ndax mbirum jaamu Yàlla la. Lu yéene rafet rafet, lu xalaat jub-jub te dëppoo wute ni ko Yàlla bëggee, du am njariñ. Kon kuréel googu nga xam moom la Serigne Salih Mbacké Mourtada jiite, liggéeyam mooy di xool liggéey bi, fexe ba lépp di tegu ci yoon, ni ko lislaam santaane nañ ko génnee noonu, fi lislaam wax ne fa lañ ko war a joxee ñu koy joxe foofu. Kon incha Allahu taala niñ fas a doxee mooy fu asaka war a génn wala fu mu war a dem, danañ fexe mu génn fa dem foofu. Lislaam lépp da ko rëdd mu leer. Jumtuwaay yi taxit ñu mën a génne asaka, kuréel gi dana fas yéene taxaw ba yépp am. Masail yi lëj yi nga xam ne ba fi mu ne nii soxla nañ ci ay leeral ba tey jii, waxtu jot nit di la wax ne la mbir sàngam ñaata moo cay nisaab, kuréel gi fas na yéene yooyu yépp mu taxaw ba indi ci lu leer naññ. Yenn alal yi nga xam ne wuute da ci am, asaka war na ceeg waru ci, ñu fexe ci indi taxawaay yu leer naññ ba dara dootul lënt. Ku asaka war dana xam ne asaka war na ko, danañ fexe ba mu xam ne nangam la war a génne, liggéey ba ca war lépp it buñ ko waree joxe nañ ko war a joxe, ñu sàmmonteeg moom. Boo gisee mu taxaw, bokk na ci dimbale nit ñi, ndax asaka sëriñ bi dañoo jàngaloon nañu bokk na ci ay tegginam ñett. Boo koy génne, na ci sa xel dal, na ci sa xol sedd, du ay alamaan lu lay teg, waaye ndigalu Yàlla mi la xéewalal moo ne la compal ci li ma la jox, jox sa moroomu jàpp. Boo koy génne, yëg-yëg boobu nga war koo am, xam ne Yàlla mënoon na laa boole ci ñiy jox asaka, waaye boole wula ci. Kon yow da ngay ànd ak xol bu sedd ak sant Yàlla. Nee na it buñ koy génnee, na nga ko génne ci li gën ci sa alal. Loolu it kër gi dara jàppale nit ñi ba bu ñuy génne asaka, fexe ba génne la gën.
Boo koy génn it na nga ko suturaal, lu mu gën a suturawu moo gën. Moo tax dañuy sopp nit ki buy génne asaka mu wut ko ca wuutu, bañ koo génneel boppam. Kon kër gi dañuy jàpp ne naib la ci ñi war a joxe asaka, mu wuutu leen ci joxeel leen asaka ni ko lislaam santaane, ndax ñu mucc ci njistal mi nga xam ne sëriñ bi nee na day yàq diine. Kon loolu bokk na ci njëriñam. Kon kuréel googu nga xam ne mooy yoonal liggéey bi, fexe ba lépp tegu ci yoon, moom day teg bëtam ci liggéey bi. Lépp lu ñu war a def la ca lislaam bëgg na mu ko bëggee, dana fexe ba mu leer leen. Du ca yam, waaye dana sol dàllam di joxe ay bind, di jàngale, di waare, di yeete. Fu ñu war a dem, ñu ñu war a jokkool, danañ jokkoo ak ñoom ngir xamal leen solos asaka ak li ci aju ci ay njariñ, ba ñi ko xamutoon xam ko, ñi ci sawarutoon sawar ci, ñi ko daawul génne ñëpp di ko génne, ndax aw yiwu la. Bokk na ci, sëriñ bi wax na ko léegi, sëriñ Sidi Moxtaar Ka, bokk na ci loru yuy dal am réew muy bekkoor, te bokk na ci li koy waral ñàkk génne asaka cim réew. Kon saa buñ ko sàmmee jox ko akam, Yàlla mën nañu dimbale. Ñi ko war a génn ñëpp it di ko génne, ndax bare nañu asaka war te génne wuñ ko, wala nañ ko génne du nii. Gis nañu ba tey ay nit ñu war a génne xaalis dem jënde ko aw ñam wala leneen di ko séddale. Jàpp nga ne yaa ngi def lu am njariñ, te fekk boo taaraaroon mbir mi da nga xam ne la nga def yoon sant lu ko. Te jëfi jaamu Yàlla nanguwut làmbutu, nanguwut demee xel, dañuy bëgg nga demee ci ak ay texte yu leer yoo xam ne nañ la ko sante. Kon kër googu loolu mooy doon liggéeyam, fas yéenee jàppalanteeg jullit yi ci ñu génne asaka ci nañ ko war a génnee, di ko joxe nañ ko war a joxe. Kon na xel ni ñëpp dal ci ne it duñ jël alal mukk barab di ko yóbbu foo xam ne ñu ko aajowoo njàng fa, ñu di ko toxal feneen. Xam nañ baax ne am na ci alal asaka yoo xam ne nanguwut tuxal. Loolu lépp kuréel gi dana ko bàyyi xel ba fenn fu nekk alal ju fa jógee te war faa dem, foofa lay demaat. Loolu it ñu ngi ko bàyyi, ñu ngi ci bàyyi loo xel mbokk yi. Amaat nag geneen kuréel goo xam ne moo yor liggéey bi, moo yor liggéey bi moom. Loolu waa Touba ca Kanam ñoo ko yore, ndax ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bi. Hay sharia moom ay boroomi xam-xam lañ yuy jàppalanteeg ñoom, di leen teete, di leen saytul liggéey bi ba dara bañ ca wuuteeg lislaam, lépp di dëppoog lislaam ci nam gën a mate, ndax Sëriñ Tuubaa lépp luñ ko defal lam ca soxla mooy lu dëppoog diine, diine ja gën a mat, ja gën a rafet, ja gën a jaadu. Loolu lay taxaw. Waaye jëmmi Touba ca Kanam nag ñooy saytu liggéey bi. Kon kuréel gi yor liggéey bi, ñooñu ñoo war a dajale asaka yi, ginnaaw bu ñu leen leeralee yan waxtu lañu war dajale asaka, ndax ci lislaam asaka am nay waxtu, xeeti alal ju ne nit ku ne am nga waxtu woo am. Loolu lépp nag kuréel gi dana ci taxaw, joxe ci xalaat yi war a joxe. Bu ko defee ñi yor liggéey bi jël asaka yooyu, bu séddale ko jotee it ñu wax leen yoon wi ñu war a jaar, ñu jaar ca yoon woo séddale ko fa. Yu ci nekk tënk nañ lim ya ca war a dem, ñañ war a àndal ngir ñu mën a sottal liggéey bi. Bàyyi nañ ci xel bu baax baax it fi jamono toll ba ñi ko war a seq ñëpp dara ne ci biir kuréel googu. Lim léeg laaj ci ñuy contrôler, lim laaj ci ñuy ay gëstu. Waxoon naa sànq ci biir hay sharia bi nga xam ne moo yor yoonal gi, bokk na ci liggéeyam yenn masaa'il yi nga xam ne dafa dese leer wala day lëj wala ay gëstu yu yees bu amoon tey ñu war caa xam àtte bi lislaam, ñu fexe ba am ca lu leer naññi ci tegu ci xam-xam ba nga xam ne nii ku laajtee te ñu mën laa tontu. Naka noonu dana am kërug tontu ay laaj yu jëm ci asaka, nga xam ne fu waaye amati ab laaj loo soxlaati boo ko yónnee ci kër gi, incha allahu taala dana tontu yoo xam ne mbooloo koy séq gëstu ko ba génn ca loo xam ne dana dal xelum ñëpp. Li ñu def lépp nag ci nga mazhab Imam Malik bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi tënkoon, ci lañ koy tënk. Suñ koy génn it lu leer lu ko jar mooy tax ñu génn ko, waaye ci mazhab bi lay tënku. Kon ñu bàyyi xel loolu lépp baax. Loolu lépp kuréel gi incha allah moo koy saytu, teg ko ci loxoy nag hay'a idaare bi nga xam ne moo ko war a doxal, ànd ko mbooloo mi di saytu plan yi, budget yi ñu war a def, di saytu it plan yi ñu teg par at di ci liggéey, lépp di tegu ci yoon, lépp di jariñ ba incha allahu taala diir bu gàtt ñu yëg ne asaka kat lii l'islam bëggoon ba tax mu santaane ñu di ko génne, nit ñi yëg ko, ndax nit ñaa ngi koy génne waaye dafa mel ne jeexit ji feeñagut, ndax buñ ko joxee akam dëgg-dëgg Danañ dem ba lépp lu lislaam soxlaate mën na ko taxawee. Xam nañ ci taarixu lislaam ay barab yoo xam ne ay jàngukaay yu mag tey jii ba tey jii ñu ngi dox, seen cosaan ay waqf yi Sëriñ Sidi Moxtaar ko doon wax, ànd ak asaka ci lañ sukkandiku. Ay dongay daara yoo xam ne ay fuqara lañ, am ñu gàddu di leen jox asaka ngir ñu mën a toog jàng, di leen jëndali téere ngir ñu mën a jàng ba seen jàng sotti, ñu doon ay borom xam-xam jëriñ réew mi lu ne. Tey mën nañoo fexe ba jàngukaay yépp tey nit ñi seen xel mën a dal, ndax asaka ji dajee waqfu ñëw dolli ko ci, yooyu yëpp dana ko mën a saafara. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la kërug asa yi bëgg a taxawee, ànd ko ci ñetti kuréel yooyu, muy majlis a'la bi ak hay'a shar'iyya bi ak al majlisul idaari yi nga xam ne ñooy seq liggéey bi. Fas yéene lépp jaar ci yoon te di ko teg ci ndigalul sëñ bi nga xam ne nee na joxe na ci ndigal te mi ngi koy ànd ak ñun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.